Almaqaamatu assaadisatu wal arbaun, maqaama 46, alxalabiya. Rawaa Alxaaris bnu Hammaam qaal, Xaaris solooti na, nettali na, wax na, nee na nazaa bi woona ma ilaa xalaba jëm xalab. Lan moom fa woo? Shawqun cofeel, xalab goo xam ne not na, damaa toog nam mu dëkk ba sopp ko ba mënatumaa toog, cofeel gee ma woo ma dem. Loolu majaas la, waxin la. Nazaa bi ila xalab shawqun xalab wa talabun ak sàkku goo xam ne Yàlla hoo cey moom min talab cig sàkku, Yàlla hoo cey moom min talabin cig sàkku. Wa kuntu yawma idin, bésub keroog, bés ba may dem xalab, nekkoon naa xafiifal xaaz, di ku woyof ginnaaw. Alxaaz lugatan mooy alzahru wala laxmul faxidayni, yàppu ñaari lupp. Nekkoon naa ko woyof ak ginnaaw, maanaam dara du ma téye, saa bu ma bëggee dem rek mën na maa dem, amul dara lu may gàllankoor. Xasiisan nafaaz, di aji gaaw ak wëy, lu ne rek mën naa caa dugg jàll. Fa aqastu, ma commencé wala ma jàpp uhbata sayri, bagaas yi dox ba, ma jël bagaas yi, jumtukaay yi may àndal pour mën a dem. Wa xafaqtu, ma firfiri gaaw lool, naxwaha jëm ca wàllu xalab, ab dëkk, turu dëkk comme xalab, boo ci bëggee dellu damir danga koy ta'nis, ndax lan baatu madinatu wala qaryatu moom ngay bàyyi xel. Wa xafaqtu naxwaha xufuuqa tayri, comme firfiri njanaaw. At tayru mooy njanaaw yi, taayir mooy benn picc, at tayru mooy moom picc yi, njanaaw yi. Walam azal dañu ma mud xalaltu, diirub wàcc naa, diirub wàcc naa rubuaha ay këram, rubu jamu rabu, diirub wàcc naa kër ya. War tabaxtu, ma sax ci jamonoy rabia, war tabaxtu, ma lolli woo rabiaha lollem ba, faslu rabia. Xam nga at mi daa nekk ñeenti xaaj mbay, muy faslu rabia ak faslu lan, faslul xarif ak lan, faslu sayf ak chita. Waaw, ci Sénégal nag nit ñi ñu bari daanaka noor ak nawet lañ xam, waaye dafa am noor, am nawet, am lolli, am coroon. Jamono jii ñu toll, faslu jamono jii ñu toll nii tembe, xam nga fi may wax yow nii nekkuñ ci nawet. Ci ban faslu lañ nekk mbay? Lolli. Nawet bi jeex na te noor bi ñëwagul, mooy lolli. Bu jeexee nag ci la noor di ñëw, bu noor jeexee cooroon, nga xam ne noor ba moom wane na gannaaw, waaye nawet bi yegg seegul ba Yàlla ji taw ñu ne nawet bi ñëw na. War tabaxtu rabia, diiru ma dem fa ci faslu rabia, dañu ma wala ma azal ufaani di jeexal al ayaama fan ya, faala bu yor maanaam faala rek, ufaani doo ko firee di jeexalante, waaye di jeexal rek. Al ayaama fan ya, fii maa ci loo xam ne yashfi day saafara al xaraam cofeel, wa yurwi muy màndal al uwaama mar gu tar. Xaraam mooy cofeel gu jéggi dayo ba métti di mbugal sab xol. Wa yurwi muy màndal al uwaama marga, ila an aqsara ba gàttañ lu alqalbu xol bi an wuluihi walis ak soppam, an waluihi walis ak soppam, an waluihi waluu. Waaw, gis nga, nga bàyyi xel ba arab bu waxee aqsara an kaza bokkul ak xasura an. Xasura anhu mooy gàtt na ca, dagaa doye di mënut ko, lott na ca. Aqsara anhu nag mooy gàttañ lu na, mën na ko waaye daa gàttañ lu. Kon ne aqsartu an nangam mooy nangam mën naa ko waaye maa gàttañ lu moo tax defuma ko. Xasartu an nangam nag, xasurtu an nangam mooy lott naa ca, mënuma ko.
Ila an aqsara al qalbu an waluuyi walis ak soppam, wastataara naaw xuraabal wala xuraabul bayni baaxooñu tàqalikoo gi baxda wuquuci yi gannaaw ak dalam. Fa axraani xirtal ma, fa axraani xirtal ma albaalu xol alxilwu bu féex wal maraxu ak sigire cawarte alxulu gu neex bi an aqsida ci naa jublu xemsa, ma ne naa dem xems, naa dem xemsa ab dëkk ca Shaam. Li astaafa ngir naa nori naa nekk faslu sayf bi boqaate ca pàkkam ba. Wa asbura naa loob naa nattu ba xam raqaata ahli ruqaatiha dofeek waa pàkkam ba. Ruqaa bi maanaa buqaa rek. Damaa dégg ne dëkk la boo xam ne ay dof lañ, ma dem nattu ji seenu ndof nu mel. Fa asraxtu ma gaaw ilayha, fa asraxtu ma gaaw ilayha jëm ca dëkk boobu di Xems, israa najmi kem gaawu bidiw bi, idan xadda ndem fàq na li rajmi jëm ci jam. Bidiw bi fàq di dàq seytaane di ko jam na muy gaawee. Shihab, shihab rasada, an najmul munqad mooy ashihab. Fa xiina qayamtu waxtu wa ma sampee xayma bi rusumiha, waxtu wa ma yeggee ba sampu xayma bi rusumiha ca ay jeexitam, wajatu ma yëg rawxa nasimiha aji neexi ngelawal nasimam, lamaxa gendeeku na tarfi sama petu bët cheikhan mag moo xam ne qad aqbala jublu na xariiruhu jikkoom ju rafet, wa adbara dëddu na wane na gannaaw xariiruhu jikkoom ju bon. Nit lu mu bon bon bu demee bay jëm maga rek, bu teewul lool dana soppeeku bay yu bon ya fas yéene def yu baax yi. Kon xad aqbala xariiruhu wa adbara xariiruhu mooy jikkoom ju ñaaw wane na gannaaw, adbara xariiru aqbala xariiru mooy jikkoom ju rafet mi ngi jublu si. Sel moo baax. Wala qad aqbala jublu na xariiruhu jikkoom ju ñaaw ju bon, wa adbara dëddu xariiruhu jikkoom ju rafet. Am nañu ko firee noonu. Xariir di alxuluqu alxasan, alxariir di alxuluqu sayi. Wa indoo nekk na fa moom ashratu sibyaan, fukki xale yoo xam ne sinwaanun wa gayru sinwaan tusqa bi maa'in waaxid nufaddilu baadaha ala baadin fi lukl. Waaw, loolu Yàlla bi ñu koy wax jublu garab yi nga xam ne dafa sax benn toba bi def ñaari tàndarma ci misaal yëpp màgg. Wa indoo nekk na fi moom ashratu sibyaanin, fukki xale yoo xam ne sinwaanun, xam nga tàndarma gi bu saxee nekk ñaari tàndarma wala ñett, benn bu ci nekk rek benn boo ci laal sinwu la, bu dee ñaar dañ naan sinwaani, sinwaan. Seetlu ko baax de. Moom lay wax ne wa indoo ashratu sibyaan yoo xam ne sinwaanun ay peer lañ, wa xayru sinwaan ak yoo xam duñu ay peer, maanaam xale yi am na ci ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay, am ci ñoo xam ne bokkuñu. Moo tax sharh bi nee na wal muraadu anna haulaai sibyaana minhum abnaau ayaaf wa minhum awlaadu allaat. Abnaau ayaaf am na ca ñoo xam ne bokkuñu baay, ak awlaadu allaat mooy ay doomu wujju ñu bokk baay, ñoo xam ñoo bokk baay te bokkuñu yaay. Dafa amoon abnaaw ayaan mooy ñu bokk ndey ak baay, abnaaw axyaaf ñu bokk yaay te bokkuñu baay, awlaadu allaat wala abnaaw allaat mooy ñu bokk baay te bokkuñu yaay. Xam nga li wax. Fa taawaxtu ma toppa alxirsa xir fi qasdi ci jubloom li axbura ngir naa nattoo naa xamee bi ci góor gale udaba xemsa, udaba wa xemsa. Ba ma yeggee fa basha mu bég bii ci man, Xiina waafaytu waxtu ma ko dikkalee. Wa xayya mu nayuma bi axsana ci lu gën a rafet. Axsana xasnaawu axsan xam nga mamnu min asarfi la, bi axsana mimma xayyaytu nu gën a rafet na ma ko nuyoo. Wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha. Fa jalastu ilayhi ma toog fa moom li abluwa ngir naa nattu janaa nutqihi wittiteefu waxam wa aktaniha naa xam kun fu gii fi dëgg dëgg nangam. Iktanaha mooy xam ne dëgg dëgg mbir ma. Ana aktanihu wa aktaniha yani wali aktaniha kunha xumqihi dëgg dëgg ak ndofam. Fa maa labisa saxul an ashaara mu junju bi usayatihi ca yetam sa ila kubri usaybiyatihi jëm ca ka mag ca xalem ya. Waaw, mu jël yetam sa joxoñ ka féete mag ca xalem ya. Waaw, sibya moom la ñu tasxir ala gayri qiyaas usaybiya. Lu mel ni uxaylima wala usaybiya arab la koy wax, wala insaan unaysaan, yooyu ay tasxir la yoo xam ne qiyaas wuñ. Wa qaala loo mu ne ko anchid saddal al abyaata bayit ya al awaatil ya di way yuq, waxdar wattandikul antumaatila ci nga téye xaq, na nga wattu matlu mooy àq ji nga war a joxe moo xam bor boo war a fay wala leneen téye ko bañ koo joxe. Fa jaza ngóor sa sukku jes wata laysin kem sukku gaynde. Wa anshada musadda min gayri raysin ci lu dul yéex mu wax bay adid li xussaadika xadda silaax wa awridil aamila wirda samaax. Adid préparel li xussaadika ñel way añaane sa xadda silaax ñaw ka ngànnaay, daasal sa ngànnaay bam ñaw, waajal sa way añaane. Wa awridi rotalal al amila aji mébét wirda samaax rotuk aji tab. Wa saarim na nga dogonteeg allah wa fo wa waslal maha ak jokkoog nagu àll jigéen ñu taaru ba mel nagu àll almahaatu moom lañ jox almaha yaani albaqaratul waxshiya. Wa amil na ngay jëfloo alkuuma gëléem yu rëy jegeñ ya alkawmaau yaani annaaqatu alazimatu sanaam moom lañ jox alkuum gëléem yu rëy jegeñ. Wa sumra rimaax ak way sooni xeej ya. Wasaana nga dox li idraak maxalin ngir jot barab boo xam ne sama yëkkatiku na imaadoo kenoom, waaye laali diraa al miraax du caa gën ngir mbuboo ak sigire. Wallahi masu dudu déet ak càng xaswu tilaa di goox ñollu ak càng du mooy saa boo bëggee naan am sàngar soo naan. Wala maraadul xamdi du caa gën a sàkkuwaayu cant ro dun di jongama radaax ju diis aw yaram wala ju nooy aw yaram. Ro dun mooy jongama ju nooy aw yaram, radaax ku diis. Waaw, jéng di naan sàngara ak di sàkku ay jigéen loolu du mooy ak càng. Waaxan maa ngi yéemu li xurin ñel gor soo xam ne waasi an aji yaatu la sadruhu ab dënnam, waasi an aji yaatu la sadruhu wa hammuhu yittee maa mooy loo xam ne sarra bégloo na ahla salaax ñooñ yiw. Gor soo xam ne mawriduhu rootukaayam xolwun lu neex la li su'aalihi ñeel way laajam, rootukaayam lu neex la ñeel ña koy laaj, yaani li saa'ilihi. Wa maaloo alalam mutaaxun lu ñu alag la maa saaloo feeg ña ngi koy laaj ma ngay joxe alalam di xala ko. Maa asmaa koog du déggal al amila aji mébét ja raddan delloo. Gor soo xam ne ku ko mébét du la xañ, du la déggal baatu delloo, da lay jox. Wala maataloo du ko tee xaq, wal matlu tee xaq lu mun ak mbon la ak caay-caay la ak soxor la suraax gu leer nañi. Gor soo xam ne wala ataa topput allah wa fo lamma daa ba mu ko wooyee ba mu amee jot ga mën a fo fowul. Wala kasa woddul raaxan tenq loxo ba mu ñeel na ko ra kasa raax kaasu ñollu, ab loxo mësta woddu kaasu sàngara. Kook sawwadahu sangal na ko islaaxuhu yéwénalam sirruhu sekram wa radaahu ak jàjjeem ahwaahu ay bànneexam wa timaax ak séentu. Waaw, la ko def sang daal mooy yéwénal gëm yéwénal biir mbiram, ab xolam dafa set, day jàjj ay bànneexam waaye du leen topp. Timaax mooy nekkul koo xam ne ab tamoox la daal, nekkul koo xam day séentu xemem bëgge. Wa xasala amal na almadxa tagg wala hoo ñeel ko ilmuhu xam-xamam. Maa muhira caneefut al uuru way patt ya awar jigéen ja mooy awraa u moom lañ jam uur Way pat caneeful way patt ya mu xóora sixaax kem canuk way wér ya. Ki patt yor benn bët ak ki wér ñaari bëtam mucc bokkuñ. Lii la ngóor sa sadd. Fa qaala lahu, góor ga ne ko: axsanta, rafetal nga, yaa bu dayru, yow wersi tasxiru lan mbay badru, yaa rasa dayri, yow kilifa cathédrale bi. At dayru mooy barab bi nga xam ne fa la nasaan yi jaamu Yàlla. Su ma qaala, topp mu wax li tilwihi, ñel aju toppam, ngóor sa ca topp, al mustabih, kay aji niroo bi sinwihi, ca ndendam la: uddunu, jegerel, yaa nuwayra, yow sawara si. Ba tey nuwayra tasxiru lan la? Naar daarun duwayra, naarun nuwayra. Jàngo ca téere ba, ban téere? Mulhatul arab. Yaa xamara duwayra, yow weeru kër si. Fa danaa mu jege, walam yatabaata, te yéexamtalu wut, xataa xalla ba wàcc na minu ci moom maqaadal muaata, toogu waaye ku ñuy jotlanteeg, jege ko lool comme kuy jot jokkalante na muy jege ka muy jot jokkalante. Fa qaala lahu, mu ne ko: ujlu, wuññil, al abyaata, bayit ya, al arais ya di ay seet, wa in lam yakun na, doonte nekkuñ nafaïs di way gànjaru, feeñal ko. Fa bara, ngóor sa yett alqalama, wa qatta, mu xar ko. Ngóor ga jël lancat ba, las xalima ga, xar ko ca digg ba. Su maxtajara, topp mu bokk allawxa, àlluwa ja, wa qatta, mu bind lii. Mu ne: fatanat nii fa jannat nii tajanni bi tajannin yaftannu xibba tajanni, shaxafat nii bi jafni dabyin xadidin xanijin yaqtadi taxayuda jafni. Mu ne fatanat nii, fatanat nii, fitnaal na ma, tajanni, jigéen ju tudd tajanni. Wala bu la nga bañ a taqdim, bu la neexee fatanat nii, fitnaal na ma, fa jannat nii, topp tooñ na ma, tajanni, tajanni. Waaw, tajanni turu jigéen la. Bi tajannin, lu ma fitnaale, bi tajannin, ci ak njeegat, bi tajannin yaftannu bopp dana xeetale ko bu bari ay xeet, xibba tajanni, mujjug beneen njeegat. Saxafat nii, muur na sama xol, bi jaf ni dabyin, ci mbaru batu kéwél, ba di daa mel ni mbaru batu kéwél boo xam ne xadidin, aji damm ay bët la, yoo xam ne xanijin, kuy doose la, kuy damm kàddoom na muy waxee la. Yaqtadi, dana sàkku, taxayuda jaf ni, ngiisug sama mbaru bët. Dafa bëgg sama bët yi ronxañ dootu fi des, dafa bëgg ma jooy ba dootuma dese ndoxum bët. Wa xiida alma, xaada mooy ngis na, taxayuda jaf ni. Xashiyat ni bi zinatayni fa shafat ni bi ziyin yashifu bayna tasanni, fa tadannaytu tajtabini fa tajzini bi nafsin yashfi fa xuyiba zanni. Nee na xashiyat ni, dikkal na ma moom tajanni, bi zinatayni, indaale ñaari taar. Waaw, ñaari taar mooy yëre yi ak takkaay yi. Fa shafat ni, mu sooŋoŋal ma, tax na maa ràgg, bi ziyin, ci melokaan wu taaru, waajtaay woo xam ne yashifu, day melxati, bayna tasanni, diggante ak njeegat. Njeegat mooy di ko doosi daal, di rëy rëylu, di dox ak di wax, di jëfe noo xam day tax mu gën koo bëgg te du mën a jote ca moom. Fa tadannaytu, man njortu ko, njortu woon naa ne taj tabii nii, dana ma tànn, fa tajzini, mu di ma fay, bi nafsin, ci wax, yashfi goog dana saafara. Loolu laa yaakaaroon, dana ma tànn fayee ma wax juy saafara, waaye fa xuyiba, soo elef na bon yi sama njort. Sabatat fiya gisha jaybin bi tasyini qabisin yabgi tashafiya dicni, fa nazat fi tajannubi fa sanatni bi nashijin yufdi bi fannin fa fanni. Mu ne sabatat, saxal na, fiya, ci man, gisha jaybin, muur mba muuru xol, jaybu poos nga ci gënoon a xam, waaye li ñu jublu fii mooy waaw ko kan la. Sabatat, saxal na, fiyee ci man, gisha jaybin, njar jaruk xol, bi tasyini xabisin, ci taaral lu bon, yabxi, dana sàkku, tashafiya dixni, saafara mbañeel. Waaw, nee na Taaral na loo xam ne lu bon la, mu taaral ko ba mel ne lu baax. Mooy li ci biir gi moom la xich jar ko. Fa nasat tëb na fii tajannubi ci sama teet. Fa sanat ni mu dellooma bi nasijin ci ay yimmat, ay jooy di ànd ak yimmat yus ji ba dana jàqaloo bi fannin ci fànn fa fannin topp beneen fànn. Ngóor soos moom lii la indi ci bayit. Gis nga bàyyi bayit yi, xaraf boo ci xool rek daa am tomb, xaraf boo ci xool rek tomb nañ ko. Falamma nadara ba xoolee acheikhu mag ma ilaa ma jëm ci lii nga xam ne xabbarahu ngóor si taaral na ko, wa tasafaxa mu nemmee ko maa li nga xam ne zabarahu bind na ko. Qaala lahu mu ne ko buurika fiika, Yàlla na barkele fiika ci yow, Yàlla na Yàlla barkel la. Baarakallahu fiik, buurika fiik, arab nangu na ko baarakallahu fiik, baarakallahu alayk ba tey baax na, baarakallahu lak ba tey baax na, baarakakallaahu ba tey baax na. Kon baraka mën naa dem ca maf'ul ma mubasharatan baarakakallah, waaye dana yataadda bi fii wa bi ala wa bi laam. Barakallahu lak, barakallahu fiik, barakallahu alayk. Waaw, li wérul kay mooy li am mabruuk, nit ne man day am naa xew-xew sàngam jàmm wala am naa la ma doon wut, at mi naa ca sama imtixaan ba, ñu neen ko mabruuk. Waaw, mabruuk mooy lu ñu gooral, mooy gëlëm gu goor. Waaye dañ koy wax jublu ci ñaan barke, waaye xata faaxish la nga baax de. Mubaarak kay lañu waroon wax, mubaarakun lak wala mubaarakun alayk wala fiik ak yu ni mel. Nee na kama buuri ko comme niñ barkele fii laa wa laa ci ñaari laaya. Loolu ishaara la ila shajarati zaytun wa tiini wa zaytun. Xam nga garabu zaytun la waxoon di wax ne shajara mubaraka zaytuna la sharqiyatin wala garbiya. La sharqiya duñ ko askane sharqu penku, wala garbiya duñ ko askane sowu, dara ne ci diggante ba rek, mooy fa garab ga di gën a baaxee, nga xam ne pétrole bay génn ci moom fa lay gën a sellee, fa lay gën a bëree. La sharqiya wala garbiya yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsasu naar. Ñaari laa yooyu moo tax mu ne fii laa wa laa, yaani fii shajarati zaytun. Summa hatafa topp mu woote waat ne uqrub jegeel yaa xutrub yow gunóor bi. Faqtaraba jege minu ci moom fatan xale boo xam ne yaxki day niru najma dujya bidiwu xiin aw timsaala dumya wala netaalu ab doomu tubaab. Fa qaalu loo mu ne ko urqum bindal alabiyaata bayit ya al axyaaf yi bokk ndey te bokkuñ baay. Wax nañ ko léegi, ab naaw axyaaf mooy ñu bokk ndey te bokkuñ baay, ab naaw allaat mooy safaan ba, ñu bokk baay te bokkuñ ndey, ab naaw axyaan mooy ñu bokk ndey ak baay. Bindal al axyaafa bayit yooyu nga xam ne dañoo bokk ndey te bokkuñu baay. Wa tajannab te nga teet alxilaafa wuute. Fa aqada alqulaama wala fa aqada alqalam, ngóor sa jël xalima ga wa raqama mu bind lii.
Bismillah. Fa aqada alqalama wa raqam. Ñu ngi commencé ci ismax fa bassu samaaxi zeynun wala tuqib amilan tadayaf wala tujiz radda di su'aalin fannana am fi su'aali xaffaf. Mu ne ismax tabel, fa bassu samaaxi yulli tasaare ak tab zeynun taar la. Fa bassu samaax yulli ak tab zeynun taar la. Wala tuqib bul sooyal amilan aji mébét tadayafa ko gane na. Tadayafa yaani nazala dayfan, nazala bika dayfa. Ku la mébét li wala fi naan ku la fanaanoo bul tas yaakaaram. Ku am soxla guddi xalaat ñëpp ne bu ma xëyee dem ci diw, kooku bu mu ñëw nga tas yaakaaram. Wala tuqib bul sooyloo amilan aji mébét tadayaf koo xam ne gane na. Wala tujis bul daganal Radda bi su'aalin delloo boroomu laaj. Bul daganal mukk ku lay laaj nga delloo ko mu delloo loxoy neen. Fan na moo xam xeetele na am xafafa wala woyofal na fi su'aali ca laaj ga. Yelwaankat bi moo xam benn façon lay ñëwee bët bu set wala ku bari ay pexe la, jamono ju ne ak na muy ñëwee, bul ko delloo, bul daganal mukk delloo kooku di laaj. Wala tadunna bul njortu adduhuura jamono yi tubxi ñuy desal maala daninin alalu aji nay. Bul yaakaar ne nay dana tax alal des. Walaw taqashaf doonte ñagas na, doonte aji nay ji ma ngay dund dund bu ñagasit, loolu du tee alalam dem. Dañuy wax ne albaqiilu man yaishu fi lfaqri xawfan min al faqr, koo xam ne ragal ñàkk moo tax muy dund ak ñàkk, donte am na moom mi ngi dund ak ñàkk ngir jàpp na ne la mu yor bu ko dépassé léegi mu jeex, kooku lam doon ragal ak daw tàbbi na ja. Moo tax kon mu ne wala tadunna bul njortu adduhura jamono ya tubqi ñuy desal maala daninin walaw taqashaf. Waxlum na ngay lewet fa jafnul kiraami mbaru batu way tedd ya yuxdi day dumoyu. Aji tedd day gis lu mën a faj du moyu mel ni ku ko yëgul. Wa sadrum seen dënn naf nafun aji yaatu la fil ataa'i ci ak may. Seen dënn day yaatu ci may ñoom way tabe yi. Wala taqun bul wuruj ahda di widaadin koll rek borom cofeel sabtin gu sax. Bul wuruj koo seqal kollëre. Wala tabqi bul sàkku maa loo xam ne tazayyaf dañ koy firee jeng na, waaye baat bi cosaan mooy marchandise mi nga xam ne danga koy jaay mu lambu ngir baaxul, ku ko xool du ko bëgg. Bu dee ay dërëm yoo defar te liggéey ba baaxul ba kenn xayma ko, ñu ne zafat alayhi darahimu, zafat alayhi darahimu, yaani kasudat. Lu mel noonu bul ko sàkku. Kii lii la indi. Fa qaala lahu góor ga ne ko laa challat Yàlla bu sem, Yàlla bu paralysé yadaaka sa ñaari loxo, wala kallat Yàlla bu doyadi mudaaka sa gobar jaasi. Mudaa mooy jamu mudiya. Taariquni li nakbatin taariquni arqal muda, jàngoon nga ko ca Ibnu Durayd. Al mudiyatu mooy paaka bu rëy bay xaw a niroog jaasi, am daa nekk diggante paaka ak jaasi, bayna sayfi wa sikiin. Summa naadaa topp mu woote waat ne yaa xacham cham, yow ku dëgër bopp ki. Al xacham mooy ak dëgër bopp, koo xam ne lum engagé kenn mënu ko caa wàññi. Ñu tëgg baat bi maanaam takraar shin beeg miim bi muy xacham cham, jublu ci aji dëgër bopp. Yaa itra man cham, yow gëttug man cham, yow mu aay gaaf mi. Man cham benn jigéen woon boo xam ne kaanat imraatan attaara, yaani baa'iatul utuur, daan jaay gëtt. Neeñ dafa am ñu ko lokki dal ci kawam, duma ko nangu gëtt ga, mu yuuxu dem woo ay mbokkam. Mbokk ya war seeni fas jël seen jaasi ñëw, fekk ña nangu gëtt ga ñoom pomp nañ ko seen yaram ba dem. Ñu topp leen, kuñ jot nga xeeñ gëtt rek ñu ray la, ku xeeñ gëtt rek ñu ray la. Ñu ne kii moo aaye, maanaam gëttam geeg aaye gaaf, ndax ñuy xeeñ gëtt ñëpp ñu ngi leen di ray tey. Loolu moo indi atru man cham, muy masal ci al amsalul arabiya. Waaye xis bi am na ñooy déedéet du noonu de. Man cham jaaykatu gëtt la woon boo xam ne ay mbokkam dañ doon dem xare, mu di leen tashjiya, tax mu laalal leen parfum, kenn ku nekk mu laal la parfum. Waaye bañ demee ci xare ba mboolem ku laaloon ci parfum ba rek ñëpp ray nañ leen. Waaw, ñaari nett li yu wuute la fu cosaanu wax ji bàyyi ko, mi ngi noonu. Nii la ko waaye yaa atra man cham fa labbaahu wuyu ko xulaamun as ngóor soo xam ne ka durrati xawaas, daa mel ni wurusu duru ab nuurkat. Xawaas mooy kii nuur ci biir ndox mi, ci biir géej gi di génnee wurusu duru ya. Siixatu mubaalaxa la ci xaayis, mooy aji nuur. Yaa xaayis al baxri lil asdaafi indi asdaafun biha duratun ala min al jalami ca xilaas dahab. Xaayis mooy aji nuur, xawaas mooy ab nuura. Kon.
Aw judari xannaas, wala barmoolu ab rëbb. Judar mooy doomu nagu àll, wala dul baqaratil waxshiya. Xannaas nag mooy ab rëbb. Nee na xale boo xam daal mën nga koo niruloog wurusu durru wi nuurkat bi génnee ci ndox mi léegi. Bu la neexee nirule koog judar muy doomu nagu àll wi rëbb bi jàpp léegi. Fa qaala loo, mu ne ko uktub, bindal al abyaata bayit ya al mataim ya di ay Seex, bayit yoo xam ne dañoo niroo. Wala takunte bul nekk minal mashaim, bokk ci ñu ñu gaafal ñi. Fa tanaawala al qalama, ngóor sa jël xalima ga al musaqafa ba di buñ fudd, wa kataba mu bind, walam yatawaqaf te taxawut. Lan la bind? Zuyinat zaynabu bi qaddin yaquddu wa talaahu waylaahu nahdun yahudd junduha jiiduha wa darfun wa tarfun naa'isun taa'isun bi xaddin yaxudd. Gis nga baat yi ay jinaas, muy baat yi nga xam ne dañoo niroo ci aw bindin ak ci njàngin, waaye bokkuñu ay maana, bokkuñu ay maani. Mu ne zuyina taaraleef na zeynabun zeynab. Ana lan moo ko taaral? Bi xaddin, ci taxawaay boo xam ne yaquddu day xotti xol ya. Dafa taaru ba xol bu ko gis di bëgg a xar, maanaam ku ko gis sab xol day bëgg a xotteeku. Bi xaddin, ci taxawaay bu jub, yaquddu bopp dana xotti, dana xar xol yi. Watalaahu topp na ko, waylaahu toskare ñel na ko, nahdun ak fàllare goo xam ne yahuddu dana mabbu, dana mabbu li ñu tabax bam dëgër. Junduha soldaaram moom Zeynab, jiiduha mooy aw loosam. Loos wa daal mën na koo may lu ne ba mel ni soldaar yoo xam ne mën na caa notee ku ne. Junduha soldaaram, jiiduha mooy aw loosam. Wa zarfun ak ndab, zarfun ak ndab, wa tarfun ak petu bët boo xam ne naaxisun aji gëmmentu la. Boo ko xoolee day mel ni ku gëmmentu di nelaw. Naaxisun aji gëmmentu la, waaye taaxisun aji xalak la, taaxisun aji xalak la. Taxisa, taaxis, taaxis bi maanaa atxasa. Bi xaddin ci daytal boo xam ne yaxuddu dana daytal. Kon Zeynab jigéen la, moom lay melal bëtam. Naaxisun aji gëmmentu la, taaxisun aji xalak la, ndax boo ko xoolee da nga koy sopp ba mu bëgg la xalak. Da nga naan bi xaddin ci ñaw ka, ci ñaw ka boo xam ne yaxuddu dana daytal. Bi xaddin ci ñaw ka, ci ñaw ka boo xam ne yaxuddu dana daytal. Qadruha qad zaha wa taahat wa baahat wa'tadat wa'tadat bi qaddin yaqudd faaraqatni fa arraqatni wa shattat wa satat summa namma wajdun wa jiddu. Mu ne qadruha am kemam, am kemam moom Zeynab, qad zaha taaru na, mbay mi ñor naat, moom lañ naan zaha azzaru. Qadruha kemam qad zaha taaru na, waaye wa taahat rëy rëylu na, wa baahat puukarewu na, wa baahat puukarewu na. Baaha bi allahu alkiram alxurra wa bi baqaa'i annabiya sarra. Baaha mooy puukarewu na, dañ ko taanis muy baahat. Waxtadat, waxtadat jalgati na, waxtadat xëy na bi xaddin ci taxawaay boo xam ne moom it yaquddu dana xot, wala bi xaddin ci lex, ci lex boo xam ne yaquddu dana xotti xol ya. Wala tusair xaddaka linnaas. Alhamdulillah. Al xaddu, xaddu xam nga ko mooy lan? Lex, lex boo xam ne dafa taaru ba yaquddu dana xotti xol ya. Yaquddu bi bil qaa, moog yaquddu bañ jàngoon bil qaaf maanaay benn. Faaraqat nii tàqale ko naag man, fa arraqat nii mu fagloo ma, wa chattat sori na, zurman tuhibbu wa in chattat doonte sori na, wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru.
Laa yamna'annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Kon wa chattat sori na, wa satat songu na, songu na, summa namma topp siiwal na, wajdun cofeel wa jiddun ak farlu, wajdun cofeel wa jiddun ak farlu. Mu ne fadanat fudiyat wa xannat wa xayat muxdaban muxdiyan yawaddu yuwat. Fadanat jege na, fuddiyat yal na joteef ko, wa xannat sopp na, wa xayat nuyoo na, muxdaban kan la nuyu, muxdaban kuñ merloo muy man mi, muxdiyan aji dummooyu, yawaddu kook dana sopp, yu waddu def na ko sopp. Bi mabni li faa'il be mabni li maf'ul, yawaddu yu wadd. Kon foofu la yem. Fadanat fuddiyat wa xannat wa xayat muxdaban muxdiyan yawaddu yu wadd. Fa tafiqa xaraf, fa tafiqa mu commencé, wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqil janna. Ñu commencé ñoom ñaar Adama ak Xawa, bañ lekkee garab ga leen Yàlla tere woon, seeni yére naaw, ñuy jël ca xobi aljana di ko taf seen yaram ngir suturaal seen awra. Fa tafiqa acheikhu yataamalu di settantal maa la nga xam ne satrahu bind na ko, wa yuqallibu muy wëlbati fii ci moom nadarahu xoolam. Fala mastaxsana bi mu rafetloo xattahu bindam ba, wastasaxa musa koo wérlu dabtahu ak takkam, ndax nañ ko ko joxoon indiwaat na ko dara mankewul. Qaala lahu mu ne ko laa challa, laa challa, Yàlla bu chem, Yàlla bu paralysé ashruka sa fukki baaraam yi, wala stubisa Yàlla bu bon loof nashruka sa xet. Summa ahaaba topp mu woote, summa ahaaba topp mu woote waat bi fatan ci xale boo xam ne fattaanin ab fitnale waa kon la, yasfiru dana feeñal an azhaari bustaan wala si tontóori ab tool, taaru ba mel ni tontóori tool bi. Fa qaala loo mu ne ko anshid saddal albaytayni ñaari bayit ya, almutarrafayni ñaari duñ catal, almushtabihayi tarafayni ñaari ya di way niroo ñaari cat. Saddal ma ñaari bayit yooyu nga xam ne bayit bu ci nekk baat ba mu tàmbalee ca la jeexee, seen ñaari cat ya dañoo niroo. Waaw, almutarrafayni mooy ñaari ñu defal ay mandarga ci seen cat ya, almushtabihayi tarafayni ñaari niroo ay ñaari cat. Alladayni ñaari bayit yooyu nga xam ne askata noppiloo nañ kulla naafis bépp aji wax. Naafis moom nañuy mubaalaxal nafaas, wa min charri nafaasaati fil xuqad, mooy kii wax ay taflit di génn ci gémmiñam. Bu ne nafasa yanfasu rek yax ni takallama, kinaayatun anil kalaam. Askata kulla naafis wa amina wóolu nañ ñoom ñaar an yuazzaza ci dëgërareef leen bi saalisin ci ñetteelu bayit. Fa qaala lahu mu ne ko isma déggal, ngóor sa ne ko isma déggal, laa wuqira Yàlla bu diisaleef samoka sab dégg, dégg bu diis mooy ak tox, laa wuqira samok Yàlla boo tox, wala hudima Yàlla bu noteef jamoka sa mbooloo. Wa anshada mu sadda min xayri talabbus, ngóor sa sadd min xayri talabbusin ci lu dul ak yeexamtalu, wala min xayri talabbusin kon ci lu dul ak sax, ci lu dul ak sax, wala tarayusin di caa génne ak yeexamtalu. Mu ne simsimatan taxsunu aasaaruha washkur liman ata walaw simsima wal makru mahma stataata la taatihi li taqtani sududa wal makruma. Sim mandargalal simatan am mandarga, taxsunu moom dana rafet aasaaruha ay jeexitam. Asaar mooy jamu asar. Washkur santal liman ñel koo xam ne ata jox na, ku la jox dara rek sant ko, wala simsima donte benn pepp simsima la bu ko xeeb. Gis nga bayit bi mu tàmbalee muy sim mandargalal simatan am mandarga jeexee walaw simsima. Wal makru pexe moom mbax mastataata ak noo ko man loo ko man man rek laa taati bul ko dikkal. Nit daa nit day dëggu, waaye di lal ay plan ki tappale ki ay pexe yooyu amul njariñ. Na nga ko bàyyi li taqtani ngir nga fàggu a sududa ak càng wal makruma ak taraanga. Wal makruma Mastataata moom la jaadaan le li tax fa ni suudu dawal makruma. Fa qaala lahu, góor ga ne ko: ajatta, rafetal nga, ajatta, rafetal nga, yaa zuxluul, yow aji woyof ji, yaa abal xuluul, yow abul xuluul. Al xuluul nag mooy dem jihaad, ñu gañe ñeen doon xeexal, dajale seen alal màng, nga sàcc ca màng ma. Moom la alquran ne: maa kaana li nabiyin an yuxal, jaaduwul mukk cib yonantu dem xare ji ba màng ñuy sàcc màng mooma. Ku ko def, wa man yaxlul yaati bi ma xalla yowma alqiyaama, loola mu sàccoon dana ko delloosi. Yaa abal xuluul, yow abul xuluul. Su mën naa daa topp mu woote ne: aw dex, leeralal, yaa yaasiinu, yow yaasiin. Yaasin fii nag góor la, bu dee Sénégal moom Yaasin day nekk turu góor, am na ci góor ñu tudd Yaasin, am jigéen ñu tudd Yaasin. Maa la nga xam ne yushkilu dana lënt min dawaati siin, ci borom siin yi. Leeralal maa la nga xam ne yushkilu dana lënt min dawaati siin, baat yi nga xam ne buñ leen di bind siin fa siin, maanaam ak siin lañ fay def, waaye du nekk saat. Dafa am baat yoo xam ne siin la, yenn ya saat, yenn yi nangu ñaar yëpp. Boo defee siin mu baax, boo defee saat mu baax. Siin yi lay laaj tey nag. Fa naxada, ngóor sa buur, walam yata anna, te yéexamtaluwut. Ta anna, yata anna, lam yata anna, majdumun ala xadfi xarfi al alla. Wa anshada, mu sadda, bi sawtin, ci kaddu goo xam ne axanna, kaddu gu neex. Axanna, xam nga mamnuu min sarf la, moo tax naxat la bi sawtin axanna. Waaw, xam nga afxal faalaau mi ngi bokk ci al mamnuu min sarf. Ngóor sa sadd bay dee ne: neqsu dawaati wa rusxul kaffi musbatatun siinaahuma in huma xutta wa in durisa. Addawaat mooy daa, xam nga daa ji ñuy bindee almidaat. Neqsu dawaati nag mooy cosngal daa, lii ne ci biir daa ji, ndox mi, encre bi. Wa rusxul kaffi ak waqu tenq. Rusxu mooy li nga xam ne mooy tàqale fi tenq loxo bi yem ak fi përëg bi yem. Waaw, xam nga arab boo waxee al yadu, yadu moo tàmbalee ci baaraam bi, baaraam yi ba ci fii ngay takku takk jaran yi, takku jaran. Seetlu ko baax nag. Waaw, foofu moo tudd rusx, moo tudd rusx, dégg nga de. Li ci topp mooy asaaid. Asaaid mooy përëg, ba ba nga yàgg ca almirfaq conc ba, ba ba nga yegg ca almirfaq conc. Seetlu ko baax de. La ca toppaat di al adud, woo ko ne bu ma taxaw dara njaay. Li ci toppaat di al adud, ba ba nga yegg ca fa mbagg ma yem, muy almankib, mbagg. Wa anshada musa, mu ne: neqsu dawaati wa rusxul kaffi, waqu tenq, musbatatun, luñ saxal la, siinaahuma, seen siin ñoom ñaari baat yi, in huma, ndem ñoom ñaar, xuttaa, bindeef na leen, wa in durisa, ak ndeem jàngeef na leen. Buñ leen di bind siin la, buñ leen di jàng siin la. Wa hakada siinu fi qasbin wa baasiqatin wa safxi walbaxsi waqsir waqtabis qabasa, wa fi taqassastu bi leyli alkalaama, wa fi musaytirin wa shamuusin wattaqif jarasa, wa fi xarisin wa bardin xaarisin faqusi sawaaba minni wa kun lil ilmi muqtabisa. Wa hakada, niki nii la, wa hakada, niki nii la. As siin, siin la ñuy bind fi qasbin, ci baatu qasbu gii firi tàndarma ju wow, wa baasiqatin, ak garabu tàndarma gu gudd, wa naxla baasiqaatin laha tal'un nadid. Baasiqaat mooy ay tàndarma yu kawe, yu njool, yu gudd. Wa safxi, ak safxu gi firi mbartal, mooy suufu montagne bi, suufu doj bi, asfalul jabal. Wal baxsi, ak baxsi gi firi ak manki la Yàlla waxoon te Yusufa alayhi salaam: wa sharawhu bi samanin baxsin darahima maxduda. Baxs mooy lu manqué, buñ ne baxasahu mooy wàññi na ko.
Mankil na ko. Waqsir ak iqsir gi firi notal, yaani al qasru, qasru gi firi ak noteel. Fi'lu amr bi lay indi, qasara yaqsiru iqsir notal. Ak iqtabis gi firi jumlul min al iqtibaas, iqtabasa maanaam al qabas bi shihaabin qabas laallakum tastaluun. Iftaala muy iqtabasa iqtibaasan, fi'lu amr baa ngi nii mooy iqtabis, waqtabis jumlul qabasan ab jum. Waaw, al qabas mooy bant bi tàkk sawara si di leeral. Iqtibaas nag mooy nga tibb ca sawara sa, naqtabis unduruna naqtabis min nuurikum. Iqtibaas da nga ko jàng ci balaaxa. Lan mooy iqtibaas? Mooy li ngay wax dugal ci benn alquran, ay alquran wala ay baate alquran wala xadis daal, dugal ko fu méngoog fa nga doon waxe te taxawoo fa di wax ne Yàlla wax li wala yonent bi wax li, ñu tuddee iqtibaas. Wa fii taqassastu ak taqassastu gi firi sàcc naa déglu alkalaama wax ja bi layli. Am na ñuy waxtaan ci guddi ga, ma yoot leen taxaw seen pegg di leen déglu te yëguñ ma. Taqassastu alkalaama bil layli mooy at tasammu, di sàcc déglu nit ki. Tasammaatu, taqassastu yaani tasammaatu bil layli alkalaam. Wa fii musaytir, naka noonu musaytirin gi firi aji not. Waaye nag musaytir moom lu tax mu indi ko fii, fiihi nazar, ndax musaytir nangu na ñaar yëpp, nangu na siin, nangu na saad. Lasta alayhim bi musaytir. Wa chamusin, chamus nag bu njëkk bi taxul ñuy wax, bii siin mu'jama la moom, jotewul ak dara bunt bi ñuy wax ni siinu ñaareel gi tax muy wax. Kon chamus gi firi aji foñ, fas wi nga xam ne chamus la mooy day bañ, ku ko war day bañ, ku ko takk day bañ, boo ko lonkee ci machine mu bañ. Wattaqif jàppal jarasan, jaras, jaras gi firi ab sonorisation, soufflé. Loolu mooy baat yi nga xam ne wala baat la yoo xam ne siin lañ leen di bindee, jeexagul. Wa fi xariisin ak xariis gi firi aji tar. Wa bardin ak sedd xaaris ba tey bu tar. Bardun xaaris mooy sedd bu metti lool. Léeg-léeg ñu melal ko ci ndox ne xarasal ma wala almaawu xaaris, yaani jaamit lu way la. Fa xuz jàppal asawaaba njub ga min nii ci man, wa kunte nga nekk muqtabisa di aji jumlu lil ilmi ñeel xam-xam. Bay di jeex na, lii mooy dawaatu siin. Fa qaala lahu, góor gi ne ko axsant, axsant yani atayta bi xasan, def nga lu rafet, rafetal nga. Yaa nuxaysh, yow yëngatu waa kon bi, nuxaysh yow mu mën a yëngu mi. Yaa sannaajatal jaysh, yaa sannaajatal jaysh, yow dékku xare bi. Sannaaja ñi daan dem jihaad dañ ko daan soxloo, ñaari morso lay doon, dañuy dóor benn bi ci benn bi ngir mu génnee kàddu gu am doole. Su ma xaal topp mu woote waat ne sib tëbal, min wasaba yasibu lam yasib, sib tëbal, yaa an basatu, yaa an basatu, yow lan gaynde gi. Wa bayin na nga biral assaadaati saad ya al multabisa ya di way lënt. Léegi indi nañ siin yi, yow indil saad yi. Fa wasaba ngóor sa tëb wasbata shiblin, tëbug xalaw wala dul asad doomu gaynde musaar buñ jeqi. Su ma an sada topp mu sadda min xayri isaar, ci lu dul pakastalu, ngóor sa sadd bay di. Ñu ngi taxawoon ci summa anshada min xayri isaar. Bisaadi yuktabu qad qabastu darahiman bi anamili wa asic li tastamica alxabar. Baxru bi kaamil la, mutafaacilun mutafaacilun. Bisaadi yuktabu qad qabastu darahiman bi anamili wa asic li tastamica alxabar. Mu ne yuktabu def na bindee bisaadi ci saad, qad qabastu Xabastu gii firi comp naa darahiman ay dërëm. Alxabsu mooy al axdu bi atrafil anamil, jël ci sa cati baaraam, comp comp. Arab day wax alxabsu, di wax alxabdu. Alxabsu mooy nga comp ak sa cati baaraam, xabdu nag mooy ngëb, mooy nga jàpp ak sa tenq bi yëpp. Al axdu bil kaf. Kon boo ne xabattu mooy ngëb naa, waaye xabastu mooy comp naa. Xad xabastu comp naa darahiman. Darahim nag mamnuu mina sarfi la, da ko soppi fii tanwin ko daruratan ngir loru way wi. Bi anaamili ak samay baaraam. Wa asix xerewlul, déglul bu baax, li tastamia ngir na nga dégg alxabara xabaar bi. Wa basaqtu, basaqtu gi firi tafli naa, absuqu danaa tafli mudaari'u. Ba tey moom it albusaaq, albusaaq sad la. Nga dolli ca wa simaaqu ak simaaq gi firi bën bënu nopp. Simaaq mooy bën bënu nopp, saqbul udn. Ngay jàng jàpp masxul udnayni, muy masaa ñaari nopp, mu bokk ci sunna ya. Booy jàng sangu it di jàng masxu simaaqayil udnayni, masa waxuñ masa nopp ci sangu, waaye masa ñaari bën bëni nopp, masa bën bën ya. Amma jëmmi nopp bi moom raxas gi farat la ci sangu, ndax ci yaram la bokk. Dégg nga de. Wa sanjatun, sanjatun gii firi ab dékk. Sanja dañ koy bindee sax siin nag, maanaam déedéet, maanaam saad la. Sanja saad la moom it. Wa sanjatun, sanja mooy misaan bi, balance bi li ñuy teg ci kaw, muy yor diisaayu liibar wala 1 kilo wala bu 2 kilo wala 5 kilo, mooy poids bi ñuy teg ci kaw, poids bi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw balance bi, xam nga ko de. Wa sanjatun wal qassu ak qassu gi firi catul dënn. Waxoo moom mi ngi noonu, asadru mooy dënn. Waqtasa ak iqtasa gi firi xeeñtu na al asara jeexit. Kon al qassu gi firi mooy kaw dënn ba, catul dënn ba ca kaw, moom na da koy firi fii asadru dënn, waaye nga xamee ko noonu. Waqtasa ak iqtasa gi firi xeeñtu na al asara jeexit ba, yooyu yëpp saad la. Wa baqastu moqlatahu, naka noonu baqastu, baqastu gi firi foq naa moqlatahu nagu bëtam, génne naa ab bëtam. Wa haadi lii fursatun ab posé la, posé mooy ab occasion la, fursa moom it saad la. Qad uidat loxoleef na minu ci moom alfarisatu palanq. Waaw, boo tiitee lambu sa dënn bi ni muy fit fitee di firfiri noonu, loolu ñu tuddee farisa. Farisa moom it saad la. Lil xawar ngir doye di ga, doye di mooy waral farisaam di lox. Wa xasartu, xasartu giifiri tëj naa hindan. Hind turu jigéen la. Xasartu hindan mooy ñoŋal naa ko, laq naa ko, yiir naa ko ba kenn du ko gis. Xuuru maqsuuraatun, maqsuuraat ñoo xam dañ leen tëj fil xiyaami ca xayma ya. Ay mi ngi noonu mooy firi xabastu tëj naa. Waqad danaa, danaa bi firi jege naa fesxu nasaara, feetu chrétien ya. Fesxu ak feet la ci feeti nasaraan yi, moo tax mu ne waxoo moom iidun ak feet la muntadar gu ñuy muñandiku. Fesxu moom it saad la. Wa xarastuhu, xarastuhu gi firi kaata naa ko wala dompat naa ko. Wal xamru sàngara si xaarisatun aji forox la. Xaarisa gi firi aji forox moom it saad la. Moo xarastu ñoppati naa wala kaata naa, dompat naa. Alxamru xaarisatun kañ lañ ko wax? Ida xasat mooy bu wexee allisaan, da nga koo laal sa làmmiñ mu wex xat, ñu ne forox na. Wa kullu hada bu mu ci baat yi ma wax daal mustatar lu ñuy bind la ak saad. Kon yi ñuy bindee saada ngi nii. Fa qaala loo góor gi, góor ga ne ko raayan Yàlla na Yàlla sàmm ak sàmm lakka ñel la. Raa allahu raayan lak yaa bunayya, yow sama doom. Fa laqad aqrarta aynaya, seddal nga sama ñaari bët, maanaam sama xol. Summa stanhada, topp mu buurloo, daa jussatin, boroom ak sukku, xale bu boof sukku, kal baydaq, mel ni picc mu ñu tuddee baydaq, mooy doomi saqru. Saqru mooy jege am picc la, doom ju ndaw ja la ñu tuddee baydaq. Wa naxshatin, boroom ak yëngu. Naxsha mooy luy bëgg a jóg te mënut ko, di yëngu ngir jóg. Kas saw saq, xale boo xam ne daa mel ni as saw daq, moom it benn picc la. Wa amro, mu digal ko bi an yaqifa, ci mu taxaw, bil mirsaadi, ca fuglukaay ba, wa yasruda, mu toftale maa la nga xam ne yejri, dana daw, ala siini wa saat. Wax na baat yi ñuy bindee siin, jàngoon nañ ko keroog. Tey indi na yi ñuy bindee saat. Léegi nag mu des yi nangu siin ak saat yëpp, mu toftale loo ko baat yi nangu siin ak saat. Fa nahada, ngóor sa buur, yasxabu, di diri, burday ñaari mbubam. Summa anshada, topp mu sadda, mushiran, di junju, di joxoñ, bi yadayhi, ñaari loxom. Mu ne in chita, bu la neexee, faktu, bindal, maa li nga xam ne ubayyinuhu, danaa ko biral. Bu la neexee bindee ko bis siini. Wa in tasha, bu la soobee it, fa huwa yuktatabu bis saadaati, ca saad ya, bu la neexee bindee ko saad. Kon daal yi may bëgg a wax, bayit bi moom basit la. In chita bis siini faktub ma ubayyinuhu, mustafilun failun mustafilun failun. Maxsun wa faqsun wa mustaarun wa mummalisun wa saalixun wa siraatul xaqi wa saqabu wa saamixaani wa saqrun wa sawiqu wa mislaaqun wa an kulli haada tufsixu lkutubu. Kon baat yi la ñuy bindee siin ak saad yëpp. Bi ci njëkk mooy maxsun gi firi métitug biir. Maxsu ak wéradi la, jàngor la, métit buy ne ci biir. Wa faqsun, faqsun gi firi tostan, tocc, tocc nen génne doom ji, xuruju ma fil bayda. Wa mustaarun, mustaar mooy lu ñu wexal, melokaanu sàngara lañ koy melal. Wa mummalisun, aji ratax, loo xam da nga koy téye muy yolleeku di wadd. Baat yi nangu na siin, nangu na saat. Dolli ca wa saalixun ak saalix. Saalix mooy bëñu juróom-ñaareel. Waaw, maanaam bëñ bu sax rek dafa am ci gàtt yi, ci nag yeeg ñoom dafa am nu ñu koy tuddee. Waaw, maanaam ci misaal bu dee aw nag la, atam mu njëkk moom la ñu tuddee ajlu. Ajlu ba nga daan génne asaka ba nga amee fanweeri nag, ajlun tabiun fi salaasina baqar. Atum ñaareel ba mooy tabiu. Atum ñetteel mooy sanniyu. Atum ñeenteel mooy ribaa. Atum juróomeel mooy sadis. Juróom-benneel bi mooy saalix. Maa ngi wax juróom-ñaareel waaye saalix kon mooy juróom-benneel. Sel mu baax de. Léegi nag bu amee saalix muy juróom-benneel ba, bu foqaatee beneen bañ dañ naan saalixu sanatayni. Bu amaatee beneen ñu ne saalixu salaas, saalixu arbaa ila axira. Loolu mooy bu dee ci nag. Nee na wala du chaat, bu dee doomi gàtt xar ak béy moom at mu njëkk xamal lañ koy yenoo, mooy ab burtu lañ koy tuddee xamal, wala boog jaddu yu, jaddu yu mooy aw tef. Atum ñaareel bi mu tudd jaza, ñetteel ba sanniyu, ñeenteel ba ribaa, juróomeel ba sadis, juróom-benneel ba saalix. Moom it nga continuer saalixu sanatayni, saalixu salaas, saalixu arbaa ba fa mu yem. Baatu saalix bii daal daañ ko bindee siin, daañ ko bindee saat. Wa siraatul xaq, ak siraatul xaq mooy yoonu dëgg, siraat gi fi raw yoon, nangu na siin, nangu na saad. Wa saqabu ak saqab, waaw kay, moom it nangu na siin ak saat. Wa saamixaani, saamixaani moom it gi firi ñaari ŋaam, ñaari wàlli gémmiñ, nangu na siin, nangu na saat. Wa saqrun, saqru ba tey mooy picc moomu, nangu na siin, nangu na saad, ci saad gën a siiwee. Wa sawiq, sawiq gi firi fonde, dañ koy firee xeetu ñam la.
Wa mislaaq, naka noonu mislaaq gi firi ab xumbaa konu kàddu ku bëri wax, ashadidu sawt, dañ ko bindee siin, dañ ko bindee saat. Wa tufsixu dana biral alkutubu téere yi an kulli hada, nee na yëpp mi ngi ci téere yi, téere yi wax nañ lépp. Fa qaala lahu, mu ne ko axsanta, axsanta, mu ne ko axsanta, rafetal nga, yaa xabaqatu, yow aji tuuti ji, yaa ayna baqa, yow bëtub fel. Waaw, maanaam yow mu xeebu mu tuuti mi rek. Xabaqa dañ koy melal ku tuuti, naka noonu aynu baq. Summa naada, summa daa, topp mu woote waat ne ko yaa doxfalu, yow doxfal. Doxfal benn waay la, alam la, turu siiw la, waajoo xam ne nasaaba, muy ku xamoon askan la. Ba tey at doxfal day firi wala dul fiil, doomu ñay. Kon yaa doxfalu, yow doxfal wala yow doomu ñay wi. Yaa aba zanfal, yow Abu zanfal mooy yow njuumali. Fa labbaahu wuyu ko fatan ascam axsana ko gën a taaru min bayda cim nen fi rawda bu noo ne ci toolu dër, nen bu ne ci toolu jardin. Fa qaala loo, mu ne ko maa xaqdu xijaa il afaal, ana lan mooy fasuk xijji fi'lu allati fi'lu yi nga xam ne aaxiruha seen mujj xarfu i'tilaal, fi'lu yi nga xam ne ay naaqis lañ wala manquus lañ. Nu ñuy xamee ne alif gii ci mujjug ramaa waaw la wala yaa la, nuñ koy xamee? Ah, fa qaal, mu ne ko isma, déggal, laa sadaaka, ah, laa summa, Yàlla bu toxaleef sadaaka sa kaddu. Boo taxawee ci buntu teen bi wala ci biir tabax bi di wax, kaddu gi awaat ngay dégg, loolu mooy sada. Yàlla bu sa kaddu tox, maanaam boo waxee Yàlla nañ la dégg. Wala samiat, Yàlla bu dégg idaaka say noon. Ida jamu taksir la ci adu. Summa anshada, topp mu sadda, wa mastarshada, te sàkkul ku ko jubanti. Mu ne ida alfi'lu yawman xumma anka hijaauhu fa alxiq bihi taa alxitaabi wala taqif, fa in tara qabla taa'i yaan fa katbuhu bi yaayin wa illa fa huwa yuktabu bil alif, wa illa fa huwa yuktabu bil alif. Ida alfi'lu, saa boo xam ne ab fi'lu yawman ab bés, xumma lënta leef na, mel ne luñ defal ay xiin. Ida xumma dañuy nattale foofu benn xumma rek ci gannaaw ida bi. Ndéem lënt leef na al fi'lu yawman anka walis la hijaauhu, nga xam ne xamoo xijjam cosaanam, fa alxiq yéegalal bii ca fi'lu ba taa al xitaab wala taqif, te bul taxaw. Lu mel ne xaza xare na, danga naan xazawtu xare naa. Boo ne xazawtu rek xam ne kon wa alif gi waaloon. Rama nga ne lan? Ramaytu, xam ne kon alif gi yàlloon. Bu dee daa nga ne lan bay? Daawtu, xam ne kon alif gi lan loon? Waaw loon. Fa alxiq bi taa al xitaabi wala taqif, fa in tara boo gisee xabla taa la jiitu taaga yaa an fakkat boo ak bindam bi yaa, wa illa fa huwa yuktabu bil alif. Loolu nag fi'lu yëpp a ci yem. Wala taxsab bul njortu al fi'la assulaasi, fi'lu ñetti xaraf, walladi taaddaahu ak bu ko jéggi, wal mahmuus ak fi'lu boo xam ne dafa am hamza, yaxtalif muy wute fii zaaka ci loolu. Loolu qaayida la boo xam ne muttarida la. Fi'lu yi am ñetti xaraf ak yi ko weesu ak bi am hamza yëpp rek kadalik. Selo wax de masalan bu doon alqaa looy wax? Alqaytu, boobu rubaa'i la. Bu ne woon ishtara nga xam ne lan la? Xumaasi, looy wax? Ishtaraytu, ila axiriha. Fa tariba sigire acheikhu mag ma lima ngir la nga xam ne addaahu nguur sa joox na ko. Summa awadahu topp mu muslul ko Yàlla, wa faddaahu mu jotu ko. Suma xaal topp mu woote waat ne halumma kaay ñëwal yaa Qaqaa Yow borom kàddu gu tar gi. Qaxqaa day firi yoon wu jafee jaar, day firi qaxqaa aji tuuti bopp. Yaa qaxqaa yow borom bopp bu tuuti bi, wala yaa qaxqaa yow borom kàddu gu tar gi. Ndax ay ngànnaay lu mel ne ay jaasi, ay sémmiñ yooyu laalalante, kàddu ga ngay dégg loolu mooy al qaxqaatu. Wala der boobu bi ngay fëgg kàddu gi ba tey qaxqaa. Wa abika qaxqaata shinaani muhayyidi, jàngoo ca daaliya qaxqaa. Waaw kay. Yaa baaqiatal biqaa'i, yow njuum ak pàkk yi, noonu la ko wooyee. Fa aqbala jublu si fatan axsanu, fatan mooy faa'il bi, axsanu bu gën a rafet min naaril xiraa, safaraw bernde. Fi ayn ibni sura, ci bëtub aji rañaan. Aji rañaan ji sonn xiif soxla ko ko berndeel, bu seenee taal tàkk, taal buy tàkk, bu seenee sawara, sawara si day taaru ci bëtam. Fa qaala loo mu ne ko isda biralal bi tamyiisi daa, ci ràññale daa min addaat, li tasdaa ngir na nga xaree bihi ci moom ak baadal addaadi resi noon yi. Ak baat jamu kabit. Waaw, bi ràññaleel baat yi ñuy bindee daa ak yi ñuy bindee daad. Yi ñuy bindee daa nag lay indi, xaw naa bëri, bu jeexee rek ya ca des mooy yi ñuy bindee daad. Li tasdaa bihi ak baadal addaad. Fahtazza ngóor sa gësamu li qawlihi ngir waxam ja, waxtasha mu sigire bég, su ma an shada topp mu sadd bi sawtin ci kàddu goo xam ne ajash aji ñagas la, kàddu go xumbuta ñagas. Mu ne ayuha saaili, yow aji laaj sama, an daadi wa daai li kay laa tudillahu ngir na bañ koo réere al alfaadu baat ya, inna xifda daati naka wattu daa yuxni ka dana doy la. Fasmaa déggal zaaya istimaa amri in isma mu indi masdaru istamaa, istimaa amri in déglu cam soo xam ne loo ñel na ko istiqaadu ak yeewu. Hiya ñoom, hiya ñoom baat yi ñu bindee waa déglul mooy yi may wax. Zam yaawu, zam yaawu gi firi aji sew, ab yeel, yeelu tànk dañ koy melal zam yaawu, mooy lu xalilatul laxm, mooy lu sew rek, wala tuñ, shafatun zam yaawu, tuñ wu sew. Wal mazalim ak mazalim gi firi ay tooñaanga, jamu mazlama. Wal islam, islam gi firi ak lëndëmal, anaara leeral na inaaratan, azlama mooy safaan ba, islam lëndëmal. Wa zalmu, zalmu gi firi ndoxum bëñ, zalmu gi firi ndoxum bëñ. Wa zuba ak zuba gi firi ay ñawka. Wal laxaaf ak laxaaf gi firi ak gendiku. Wal aza ak aza gi firi ay wunk wunk. Wa zalim, zalim gi firi baabu góor kuyel baa. Waaye nag nga bàyyi xel ba tey ne zalim ba tey dana yor maanaam tooñ. Waaw, dañ wax zalim mu jublu ci ak tooñ. Wa zabyu ak zabyu gi firi lan? Kéwél. Wa shayzamu ak ashayzam gi firi aji gudd, fawqa jawaadin shayzami ci kaw fas wu gudd. Shayzam mooy firi aji gudd. Wa zillu ak zillu gi firi ker. Wala lava, lava gi firi takk-takk, takk-takk safara bu àndul ak benn saxaar. Wa shuwaaz ak shuwaaz gi firi ay wa den man maa ngi juum, allafa mooy firi safara rek, ashuwaaz mooy takk-takk safara, mooy takk-takk safara gi nga xam ne amul benn saxaar, shuwaaz. Wa tadanni ak tadanni gi firi jëfi njort. Wa lafdu, lafdu gi firi baat. Wa nazmu gi firi nos. At taqrid gi firi aw bakk, tagg kii dund. Marsiya mooy tagg ko faatu di wax ayib nga ne la mag ay baax baaxam.
Safaan bi mooy taqris, jàkkaarloog yi dund di ko tagg. Wal qayd, qaydu gi firi mbooyo, tàngaay wu metti. Wa dhama, adhama gi firi mar, adhama u mu woyofal hamza gi ngir lorog way. Wallamaaz, naka noon allamaaz gi firi ak mos. Allamaaz mooy nga mos ci sa cetu làmmiñ. Arab day wax ba tey allumaaz bi dammi lam. Allumaaz mooy boo lekkee ba noppi pepp ñam wi des ci sa biir gémmiñ. Xam nga li mu wax de. Wal xida gi firi ab cër, wa nadiru, nadir gi firi ndend, wa dhiru, dhiru gi firi yaayi jaabal, maanaam jigéen ji nàmpal doom ji te juru ko, dhiroom la, wala caabi ji ñu jël di ko ubbee bunt bu moomul. Wal jaaxidu ak jaaxid gi firi aji buqeeku bët, annaadiruun way xool. Wal iqaaz ak yee, al iqaaz mooy ak yee, wala boog nga jam fatxa la hamza bi ne al ayqaaz way yeewu. Wa tashaddi gi firi xar, a tashaddi mooy xar, xaru bant wala yu mel noonu. Wa zilfu, zilfu gi firi njaaxoo, wey ne ci tànku nag wala xar wala bëy wala yu ni mel. Wal azmu ak azmu gi firi yàq. Wa zumbu, zumbu basam bu mooy lan? Yaxub yeel. Wa zahru ak zahru gi firi gannaaw, zahru mooy firi gannaaw. Wa shada, shada mooy yaxu xasab ci loxo. Wa shidaaz ak shidaaz ab bant la. Wal azafir ak azafir gi firi ay wex. Al zufru mooy wex. Ba tey dañoo al udfur, al udfur bi maanaa al zufru, udfur nag moom lañuy jamu azafir. Wal muzaffar, al muzaffar ku ñu tuufuloo. Am na buur bu ñu daan dàkkantale al muzaffar, al muzaffar seetlu nga baax de, al malikul muzaffar dañ koy dàkkantale buur. Wal maxduur ak maxduur gi firi lu ñu tere. Wal xaafiduuna way wat. Wal ixfaaz ak merloo, min axfadahu merloo na ko ixfaaz. Wal xadiraat ay gédd, ay gédd, tool bi nga xam ne mi ngi ci sa gannaaw kër gi rek nga ñàkk ko wala nga miire ko, loolu xadira mooy jamu xadiraat. Aljana sax dañ koy tuddee xadiratul qudus, dafa mel ni gédd bu Yàlla defar la, tool bu mu ñàkk. Wal madinna ak madinna gi firi njortukaay, barab bañ ko njortoo. Wa zina ak azinatu gi firi tuuma. Wal kaadimuun, wal kaadimina al ghays wal aafina an innaas. Wal kaadimuun gi firi lan bay bas way wan na mer. Wal mu'taaz ak mu'taaz ku ñu merloo. Wal wadifaat jamu la ci al wadifa, warteef, warteef. Waaw, lu mel ni ñam wi ngay joxe sa waa kër kulla yawmin, loolu wadifa la, moo xam ndekki wala ñu la reer, wala ab liggéey boo war a liggéey kulla yawmin, wala ak jaamu Yàlla gooy def kulla yawmin, loolu ñu tuddee wadifa. Wadifa di ko jamoo wadifaat. Wal muwaadib, muwaadib mooy ku taqoo, ñoo tilmidun muwaadib wala muallimun muwaadib, ku taqoo ab liggéeyam. Wal kidatu ak kida gi firi ak fër, lekk lu ëpp. Intizaar, wal intizaar, intizaar mooy firi ak lan? Muñandiku, patienté. Wal ildaaf ak ildaaf gi firi ak taqoo. Alidu aladda taqoo na, yulidu alidu taqoo leen bi yaadal jalaali wal ikram. Bu ngeen di ñaan Yàlla, alidu bi yaadal jalaali wal ikram, loolu mi ngi ci xadis. Mooy al ildaaf. Wa wadifun ak wadif gi firi aw waq. Wa daaliun, daali gi firi aji soox. Wa in lam yudrik daaliu sha'wa dali, jàngoon nga ca muqaddima maqaama bi.
Azimun gi firi aji màgg. Zahir, zahir gi firi mu aji dimbale, aji dimbale. Wal faddu ak faddu gi firi xat xol, aji xat ab xol. Walaw kunta faddan ghalida al qalbi, nekk faddu mooy ku naqare deret, ku ab xolam xat. Yàlla ne yonent bi boo meloon noonu lan faddu, kon sa saxaaba yi danañ tasaaroo. Lan faddu min xawlik. Wal iclaaf ak iclaaf gi firi ak taral. Wa nadifu nadif bi firi aji set. Wa zarfu ak zarfu gi firi ndab, zarfu zamaan ak makaan, mooy ndabul jamono ak ndabul barab. Wa zalaf, zalaf gi firi ak fegu. Dañuy wax zalaf, zalafat nafsuhu an kada, mooy bakkanam fegu na walis nangam. Aywa, alzahiru gi firi aji feeñ. Summa alfadi, fadi mooy lu ñaaw ba jéggi dayo, waaye nga xam ne fadi danay firi ndox mu neex. Almaul fadi mooy ndox mu neex, waaye mbir mu ñaaw dañ naan hada shay'un fadi. Alfadaa mooy ak ñaaw. Wal wuaaz, wuaaz moom mooy jamcu waa'iz, aji waraate, wuaaz way waraate. Waa ukaadun ak ukaaz, ukaaz ab barab la woon diggante Makka ak Taif. Jaahiliya moom lañ defoon marché boo xam ne at mu jot ñu daje fa di jaay ak jënd ak di tagganteeg waykat yeeg ñëpp di fa daje. Baat baa ngi bàyyi ko ci akaza gi firi isdaxama, boo ante na rajajloo na ukaaz. Wa daanu ak daanu gi firi ak laxas. Wal mafdu ak mafdu gi firi rumaanul bari, muy grenatu àll. Wal xandal, xandal dañ koy firi xetar. Wal qaaridaani ak al qaaridaani, ñaar ñu wuti woon neb neb, benn garab la, ñaar ñu demoon wuti neb neb ñëwaatuñ. Arab yi ku dem te dikk dañ koy joxe misaal ci ñooñu, al qaaridaan. Wal awshaaz ak al awshaaz gi firi mbooloo yu jaxasoo, mbooloo yu jaxasoo. Wa diraabu diraan ak way ñawi doj ya. Wa shadaf ak ashadaf, shadaf mooy ñagasug dund, dund bu xat. Albaahid gi firi aji not, albaahid mooy aji not. Ak wal jaadariyu ak jaadariyu, jaadari mooy nit koo xam ne day feeñal lu nekkul ci moom, kuy xam-xam lu te xamul, kuy wane lu nekkul ci moom. Huwa al mutanafiqu bima laysa inda, aw huwa alfadu alxalis alqadiru rijlayni alazimu aljismi maa quwatin wa shiddati akl. Waaw, moom daal lu bon la, mi ngi noonu. Nee na day firi ba tey waajoo xam ne ku xatab xol, ku naqari deret, waaye ay tànkam gàtt, aw yaramam rëy, mu mën a lekk lool. Subhanallah. Aljaadariyu, aljaadariyu maanaam ku mel ni yow rek bay. Wal jawaaz ak aljawaaz ba tey bokk na ci ñuy bindee alva. Aljawaaz mooy ab kàccoor, alfajir mooy kàccoor bu rëy bi, alfajir addaam. Waaye aljawaaz day firi al akul, lekkkat bi ku dem dayoke, al mu'taadu fi mishyati, waaw, koo xam ne kuy réeréelu ci doxinam la. Wa fi lxadisi ahlu naari kullu jaadariyin jawaaz. Waa safara noonu la ñu mel, nit ñu mel nii rek ñooy fees dal safara. Subhanallah. Ah, nga dolli ca waa adrabin ak darabin gi firi ay gunóor. Zirbaan daal benn gunóor bu xesaw la, bu xesaw xut, moom lañ jamu darabin. Waa alxanaadib, xanaadib dañ koy firee ay njugub yu góor. Wal undub, undub moom mooy njéeréer bu góor bi. Summa azayaan, zayaan gi firi yasmin, benn fleur la. Wal araaz ak araaz gi firi duggukaayu ñaw ka, maanaam fett gi fi bën bën bi, bën bënu fett.
Wa shanaadi ak ashanaadi gi firi wàlli doj. Wa daldu ak daldu gi firi ak jañ. Wa dhabu ak dhabu gi firi coow coow. Wa dabdaabu ak dabdaab benn jàngoro la, Yàlla ñu Yàlla musal. Wal unduwaanu ak gàncaxuk al unduwaan benn gàncax la. Wal jinaaf ak jinaaf mooy ab dof, al axmaq, ku xamul dara, wala boog al mutasaqitu inda taam, ku gaaw a mer ci bu tiimee aw ñam. Wa shanadir ak shanadir gi firi way ñaaw jikko, shindir mooy ku ñaaw jikko, jamu bi di ashanadir. Wa taadul, taadul gi firi taqoo, xaj yi sëy taqaloo, bu góor beeg bu jigéen bi. Wal azlim ak gàncaxu azlim benn gàncax bu ñuy cuubee la, di ko di soppi couleuru malaan bi. Wal badru, badru gi firi catul pay baadu gannaaw ga. Wal inaaf ak inaaf gi firi yëkkatiku sakara. Ñi ngi noonu mu ne haadi wala hiya haadi baa di ñu bindee va ñi ngi nii fi wan nawaadir yi yu néew rek laa yu bariwul, yu lu néew a néew daal laa indiwul. Faxfadha da nga leen wattu, li tax foo ngir na xeñtu alxufaadu way wattu ya aathaaraka say jeexit. Yenn baat yi nangu ku leen tasrif nag ba tey bu mu la ci wax rek num mën di soppeekoo da ciy bokk. Waqdi ateel fii ma sarafta loo soppi min ha kama taqdihi comme ni nga koy atee fii aslihi, ka qaydin ni ki qaydu gi firi mbooyo, nga ne qaadu, boo ne qaada dugg na ci mbooyo, jamono bi qaadu dugg nañ ci jamonoy mbooyo. Sel nga baax de. Fa qaala lahu cheikh, mag mi ne ko axsanta laa fudda, axsanta mooy rafetal nga, laa fudda Yàlla bu tojee fuuka sa gémmiñ, Yàlla buñ toj sa gémmiñ di damu see bañ, wala burra Yàlla bu yéwénaleef bu baaxaleef man koo xam ne yejj fuuka dana la becc ngel, ku lay becc ngel daal Yàlla bu daraam baax. Loolu dañ koy wax rek di ko tashyi aji wax ji lu rafet, ñu ne ko laa fudda fuuk wala burra man yejj fuuk. Fa wallahi innaka maa siba ànd ak ndawe alxaddi gay aji naat la axfadu yaa dàq wattu min al ardi, yow de ni nga mën a wattoo li nga mokkal doo ko fàtte, yaa dàq wattu suuf. Wa ajmau yaa dàq dajale min yowmil ardi bésub gaaral ba bés penc na muy dajalee ñëpp. Wala qad awrattuka rootal naa la wa rufqataka yow ak say àndandoo zulaali sama ndox mu neex, wa saqaftukum ma fudd leen tasxifal awaali kem fuddu guntax ya. Fadkuruni da leen ma fàttaliku, azkurkum ma di leen fàttaliku, washkuru li sant leen ma laa takfurun bu leen ma weddi. Loolu iqtibaas la, alquran la dugal foofu. Qaal Alxaaris Ibnu Hammaam nee na fa ajibtu ma yéemu lima dëkk boo xam ne dama daan dégg na ay doof fa nekk, fekk fa xam-xam yu foor yi ci wàllu luxa, ma yéemu lima ñe la nga xam ne abda feeñal na ko min baraa ci raw majuuna gadi guñ mooñ bi raqaa ci ak ndofe, waadara feeñal na ko min xadaaqa ci ñaw mamzuuja guñ jaxase ba tey bi xamaaqatin ci ak ndof. Alxamaaqatu mooy ak ndof, ismu faal bi axmaq, Yàlla nga baax de. Baat yi nag dañ koy firee dof, ñoo am majnuun mooy ko xam ne ñoo muur am xelam moom nga xam ne moom mooy dof moom. Waaw, bokkul ak axmaq koo xam ne moom ab kon la ku xamul dara rek ba mel ni ko dof, doonte bokkul ak majnuun. Seetlu nga baax de. Bokkul ak ab safihu koo xam ne xelam a xaw a gàtt, maanaam dafa xaw a dese manqué. Léeg-léeg sax nit dana nekk ko mat ko am xel waaye safihu la ngir day yàq alal. Wasafahu tabdiru lil amwali fi laddatin wa shahwatin xalaali. Loolu ci ban téere la nekk? Siraaju Salik, Ashalul Masalik. Téere bi mbokk Ashalul Masalik la tudd. Siraaju Salik ab shar'u la, téere bi Ashalul Masalik la tudd. Yaa subhanallah. Walam yazal dañul basar yi sama gis yu saidu di kawe fii wa yu saw bi muy barastu ko, maa ngi koy xool tàmbale suuf jëm kaw, tàmbale ci kaw wàcc suuf. Wa yunaqiru di gëstu anu wa yunaqib ba tey di gëstu, ñaari baat ñu bokk ñu firi. Waaye wa kuntu kaman yandur, damaa mel ni kuy xool fii zalma ci lëndëm, li ma bëgg a xam mënu mu koo xam. Aw yasri wala kuy rañaan fii bahma ci manding àll boo xam ne amul dara lu lay wan yoon. Moom it xam na ne bëgg naa koo xàmmee waaye mënu ma koo xàmmee. Fala mastaraasa ba mu yeexloo tanabbuhi sama yeewu, wastabaana mu birlu tadalluhi sama gàtt xel, xam la xal la xulli bëtam ilayya wa tabassama mu muuñ. Wa qaala mu ne ah lam yabqa desitul man yetaw sama kuy seetantal, ku mën a seetantal mbir xàmmee ko daal ndege amatul, yow xàmmee woo ma. Xaalis ne fa buxtu Ma gëlëm wala fa buxtu ma yeewu li faxwaa kalaami yi ñeel maanaam waxam ja, ma yeewu li faxwaa kalaami yi ñeel maanaam waxam. Wajatoo ma fekk ko muy Aba Zayd inda ibtisaami fa muuñam ba muuñee rek laa xamee bañee. Fa aqadtu alumahu, ma commencé di ko yedd, ma commencé di ko yedd. Gis nga aqada fii ci af'alul muqaaraba yi la bokk, tuji di lisimam jumlay alumu di xabaram. Lu tax ma koy yedd? Ala tadayuri buqaati nawka, ci dëkkee pàkku way dof yi. Daar gii firi kër la tëgg tafaala muy tadayara. Wa taxayuri xirfatil xamqa, ak tànn gim tànn méccem way dof ya. Fa ka anna wajhahu, mu mer mel ni xar kanamam ba usifa sotteef na ko ramaadan cib doom, aw usriba wala jaxaseef na ko sawaadan cib ñuul. Illa annahu anshada sadd na wa ma tamaadaate continue wut. Mu sadd bayit yi lu mu wax, mu ne taqayartu ximsa wa hadi sinaa li urzaqa xudwati ahli raqaa.
Xatta aala ba dellu na daa ichatin di borom dundu xadra bu natax bu naat, wa xaqibatin di borom aw walis bajra wu fees. Arab yi dañuy wax kiisun ajar, ko parfois boo xam ne ajar bu fees la. Xaqiba muy walis bu ndaw boo xam ne moom it bajraawu, xaqibatun bajraawu. Fasdahaahu woyofloo ko alfaraxu kontante ga inda dalika fa loola, wa hanna a mu ndokkeel nafsahu boppam bi maa ca la nga xam ne hunaalika nekk na foofa. Wa qaala lil xulaami, mu ne ngóor sa, haada lii daal rayun ngëneel la. Ar rayu luxatan mooy li ñoree ci suuf si, suuf si boo ci loo ca mën di ji bam ñor rek loola mooy rayuha. Haada rayun ngëneel la loo xam ne ante yow badruhu yaay jiwoom, waxala bun rat la goo xam ne lakka ñeel na la chatruhu genn wàll gi ñoo ko bokk. Kon fa halumma ñëwal li naqtasima ñu séddoo, wala naxtashima te duñu rus. Ñëwal ñu séddoo ci lu dul benn kers. Fa taqaasamaahu ñu séddoo ko ñoom ñaar, baynahuma seen diggante, shiqal ubluma séddoo wala xaritu ubluma. Waaw, ubluma lu mel ni benn caru garab la, dañ koy xar ca digg ba ñaari wàll yëpp tolloo yemoo. Loolu bu ko arab waxee li ñu jublu rek mooy dañoo séddoo, kenn ëppalewul, dañoo yemoo, mooy séddoo gu yem. Wa naxada ñu buur ñoom ñaar muttafiqayil kalima di ñaari way dëppoo baat, xaal la mbir mu ñuy ñaari way dëppoo baat. Wala man tazama ba nosoo baynahuma aqdul istilaax wala aqdul istilaax, pas-pasub dëppoo. Wa hamma yittewoo a cheikhu mag ma bi rawaax dem. Qultu lahu, ma ne mag mi man Xaaris man mii day qad tabawwaxa jeqeeku na dami sama deret. Tabawuqu dammi feebar la, mooy deret ju dee ji ne ci biir yaram jeqeeku sonal borom ba man koo faat sax. Ma ne ko qad tabawwaxa dami wa naqaltu matoal xadami sama ndëggu ilayka, fa hal laka man ndax ñeel na la an taxjuma nii ci nga nàmpatal ma, wa tukaf ki fa nga fekk maa lii nga xam ne daxama nii muur na ma, muy deret ji ma sonal. Ba ma ko waxee li mu xool ma bu baax, fa sawaba mu barastikul tàmbalee ca kaw di xool jëm ci suuf, tarfahu petu bëtam fiyee ci man, wa saada mu kawel xoolaat jugee ci suuf di xool jëm kaw, xàmmee ma. Summa zalafa topp mu jege ilayya jëm ci man, mu mel ni kuy soox dox bu yeex jege ma, waan sada mu sadd, xam na ne man la Xaaris. Mu ne ma kayfa raayta qudaati wa qatli wa ma jara bayni wa bayna saxli. Xaaris kayfa raayta noo gisee qudaati sama wor, wa qatli ak sama wor ba tey noo gisee sama naxey, wa ma ak li nga xam ne jara xew na daw na bayni sama diggante wa bayna saxli ak diggante sama mburtu mi muy sama doom bi. Xattan sanaytu ba dellu naa faizan di aji tuufu bil xasli ci ngañaay. Alxaslu mooy da ngaa carte ba gañe la nga gañe jël ko, loolu moo tudd alxaslu.
Sel nga baax de. Waaw kay. Arxa maa ngi for riyaadal xis bi tooli dari naat rawda jamu bi di riyaad gannaaw bañ fa waaw ga yaa baadal maxli gannaaw bekkoor, gannaaw ba ma ñàkkee ne ci bekkoor tey maa ngi for ci riyaadal xis bi tooli daru naataanga. Billahi yaa muhjata qalbi yow bakkanu xol sama, qul li wax ma xaaris wax ma hal absarat ndax mas naa gis aynaaka mooy faa'il bi sa ñaari bët, mas naa gis xattu mukk misli ku mel ni man, koo xam ne yaftaxu day ubbi bi ruqyati ci mocc kulla xufli bépp xomb, xomb guñ tëj gu ne mën na koo mocc ba mu tijjeeku. Wa yastabi muy jàpp kulla aqli bépp xel bi sixri ci njabar, yaani sixrul kalaam, xel lum réeree mën naa wax a wax ba gëm loogu lu gëmuwut, def loogu lu mu warta def. Wa yajinu muy mooñ al jidda dëgg bi maayil hasli ci ndoxum kaf, di jaxase dëgg kaf ba xaajoom fajo. Mu ne in yakun bu nekkee al iskandari yu al iskandari Alexandrie xabli njëkk sama, bu dee iskandari yi moo ma jiitu it day fa tallu qad yabdu amaama al wabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Maqaama badiu zaman allaamatu Hamazan bi mu doon wax ci njëlbeen téere bi, kooka waxoon na ne aza ila abil fathi al iskandari, maanaam abul fathi iskandari la defoon muy koo xam ne mooy jëf jaloore mooy suyee film yi comme ni Abu Zayd mel fii. Xiisab nu Hicham nekkoon ab raawiyam di nettali comme ni Xaaris di nettalee fi. Mu ne kooka bu fekkee moom a jiitu man Abu Zayd day fa tallu lu muy firi mësëy mësëy boo demee sax nañ koy wax ñepp ñeppal, muy taw su ndaw di toq xam ndox rek ñepp ñeppal. Xad yabdu dana feeñ wala amaana mu feeñ amaamal wable ca kanam waame. Waame mooy taw bu rëy rëy di sotti ndox. Yàlla ji balaa waame yooyu ñëw day njëkkee tallu ñepp ñeppal rek toq yu ndaw. Te xam nañ bu baax ne ñi soxla woo taw waame wi moo leen gën a yitteel. Iskandar yi bu ma jiitoo dafa mel ni moom mooy at tallu, man maay al wablu. Fa tallu xad yabdu day feeñ amaamal wabli ca kanam waame, wal fadlu te ngëreel lil waabili ñel na waame wi, laa li talli du caagi ni muy ñel ma sëy bi. Xam nga bayit bi jaag na woo ca Masalik. Waaw, booba da ko istinaasee foofa, maanaam da ko indi way ngir dafa méngoo la doon wax. Mu mel ni ku ko iqtibaas. Iqtibaas mooy nga jëlee ci alquran wala ci xadis dugal ci biir wax ngir dëppoo naa la ngay wax lool, te doo fa taxaw naan yàlla neen wala yonent nee na. Seetlu nga baax de. Fa tallu qad yabdu amaama al wabli wal fadlu lil wabli laa li talli. Qaal Xaaris ne bi ma déggee way fa nabbahat ni yeema urjuzatahu rajasam wi alay ci moom, wa arat nii mu wat ma annahu nekk moom cheikhuna mooy sun mag ma al mushaaru ilayhi kadi kuñ juñ jëm ci moom. Ma xam ne kii Abu Zeydin la. Fa qara'tuhu ma yedd ko alal ibtidaal ci toroxlu gi muy toroxal boppam, toroxlu gi di métier woo nàmpatal, wala iltihaq ak yéeg bil arzal ca way suufee. Fa arada mu dëddu amma walis la nga xam ne samia dégg na ko, yedd yim dégg da ko dummóoyu, walam yubal faaliwut bi maa ci la nga xam ne xuria jàjjeef na ko faaliwu ko. Wa qaala mu wax lii mu ne ma kullu lxidaai yaxtadi alxaafi alwaqi. Waaw, kullu lxidaai yaxtafi alxaafi wala yaxtadi alxaafi alwaqi. Cosaan wax ji mooy alxaafi kuy fandaañu, ku amul daal di doxee tànku neen, alwaqi kuy dox ci kaw ay doj, doj yu ñaw boo ko dëggee mu gaañ la, kooku yaxtadi dana dàlloo kullal xidaa, dàll wu mu jot dana ko sol. Amoo dàll nar a def tànk neen di dox ci kaw doj yu ñaw yi ñu di la gaañ, dàll woo jot sol. Waaw, man nag ñàkk amuma lu ma dundee moo tax métti mu ne lu ma mën a def ba am rek dinaa ko def. Moo tax mu ne alxaafi aji fandaañu alwaqi kuy dëgg ci ay doj, yaxtadi min alxida gi firi dàll dëgg iftaala mooy ixtada, comme niñ koy tëggee intaala dàll wu na min annaalu intaala yantailu intaalan, ixtada kadalika yaxtadi ixtida dana ko dàlloo. Summa qaasaani topp mu sorewante ak man, al muqaasaat sorewante, muqaasaatal muhaan kem sorewante kuñ boy dal, wantalaqa mu boy départ dem, huwa wabnuhu mook doom ja, huwa wabnuhu moom ak doomam, kafaratay rihaan mel ni ñaari fasi course, mel ni ñaari fasi course.
Almaqaamatu.